Koy bett nga Sénégalais yi quoi. Yow li nga xam yëpp, doo booy xeex ak nit, doo dugg ci téléphone comme yooyu nga wax ni mën nga ko. Ah, ku mu waxal nga déglu ko. Ah, comme ni nga doon def début bi. Xeex xeex la rek, la guerre c'est la guerre. Waaye guerru TikTok nga dem ba police toog naan da ngay clamé, du mujj fen. Barki Serigne Babacar. Sénégalais yi, il faut ngeen am xolu muñ. Waaw, fii kenn man fi yàq kenn. Waaw, sénégalais da lay wax yaa baax, bu subaa mun la wax la yaa bon. Man damaa dégg yaa baax, yaa baax ba yaa bon safuma. Ma dégg yaa bon, yaa bon ba ku ma ne yaa baax ma jàpp ni daf may jay. Waaw, yaa bonu sénégalais ak yaa baaxu sénégalais bum la taxa toog bañ a lekk bañ a naan. Stress baaxul, stress baaxul, weddi jooy baaxul, weddi xaru baaxul. Def loo mën, wax loo mën, dugg ci loo mën. Voilà, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. May leen ma tus. Bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Am na yoo xamante ni jaaduwul, jaaduwul. Régler leen, génn leen ci li ngeen nekk. Xuloo ñaara ko yor, xuloo ñaara ko yor. Bu ma seetee ba seet ni man nawloowu ma la, duma xuloog yow. Su ma seetee ba seet xam ni yow mii maanaam nit ñi dañuy foo, yow ngay rayaate, ma ne la fa ñukk ni yàq bu naqari moo gën. Dior Dieye ngi nii, ñaata at maa ngi ndeyam, ñaata at maa ngi toj ayu Dior Dieye caga Paris. Dafa dem ba daf ma ignoré, waxul samay wax, sawaratuma ci xuloog moom. Man duma lire ay commentaire, verre yi ma takk nii mën naa lire, waaye dama bëgg ngeen xam ni man mii defal nañ ma waaye 2 millions, nu ñu koy waxee, pétition. Soko dañoo sonal, nañ ko génnee dëkk bi. Soko mi nga xamante ni Barcelone la dëkk, jabar ji dëkk fi, ay doomam juddoo fi, ku ko mën a génnee fii da ngay pétition ba dee, waaye doo ci mën dara. Yooyu amul solo. Allo, ki may woo fii? Allo, dama ni ay du yam ci boppay boroom. Uti leen lu leen may jàmm ak salaam, ngeen tëdd mën a nelaw, ngeen lekk mu mën a jàll. Yéen a ngi dégg, tubaab yi am na yu bëri yoo xamante ne ñoom calculé wuñ ko. Barki Seydina Muhammad, calculé wuñu loolu. Ku ne jóg, waaw, dem leen. Yow Ahmed Cissé, Ahmed Cissé ba muy génnee ay affaire sénégalais di leen toroxal. Ahmed Cissé amul document, nekk ba États-Unis, yorul këyit. Ñëpp naan nañ ko pétition ndax daa sonal sénégalais yi. Ba ñu pétition wee, ñi voté woon yëpp fan la mujje? Mujjewul fenn. Xeexu pétition, man pour man xeexu yokku buzz la sax, pour nit ñi seetaan la, pour nit ñi bàyyi xel ci coow li. Mais ay pétition, pétition mooy lan? Ku nekk da ngay dugg, te yéen ñooñu di dugg ci pétition yi, da ngeen def très attention, parce que ki defar page pétition bi lien lay doon. Boo duggee ci lien bi, mën naa dugg ci sa biir compte Google, jaar ci sa téléphone, génnee say musiba, génnee say lu kenn xamul, dugg ci ay lien naan da ngay seet. Loolu wóorul, nit ku am xel du ko def. Def leen attention. Waxuma leen nag bu leen dem votel ko, waaw, man moom waxuma loolu, mais dama leen wax loo xamante ni mooy dëgg. Gis nga ay lien yi, dugg leen fii ngeen abonné, dugg leen ci sama lien bi, bu leen ko def. Dañ lay duggal ci sa lien ba noppi dugg ndeyu sa téléphone, booy kattanteeg sa jëkkër ñu koy gis di la filmer waale. Da ngay jekki saar say taat ci biti, nga naan waa man lu génnee sama yëf, fekk yaa dugg ca lien ba. Moytu leen ay lien, moytu leen ay voté, moytu leen ay élection mi sax ñu naan laan duggal voté. Yooyu wóorul, wóorul de. Xamu leen technologie, yéen xamu leen technologie, jàngu leen, jonguwu leen, xamu leen dara. Fu ñu leen duggloo rek ngeen dugg fa, fu ñu leen dugg rek ngeen dugg fa. Di ngeen mas a dugg foo xame ni di ngeen réccu lu ngeen fa duggee. Xaaral ma ñëw. Xamu leen seen bopp.
Yéen xamu leen dara, xamu leen dara. Bul leen waxee xamu leen dara, ngeen jug bëgg a mer. Àddina mettiwul. Ku saaga sa yaay saagal yaayam, ku saaga sa baay saagal baayam ba sàmba di ca demba. Bu la kenn dugal nag, bu la kenn dugal ci ay naan da ngay dugg ci ay lien. Wóorul, da ngay dugg ca lien ba rek xoolal virus bi dugg sa téléphone, sa carte banque yéeg, sa xaalis bi nga dencoo nag, lépp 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 sa dugg ca lien mën na la cee. Yéen ñun waa Europe duñ dugg lien, duñ ko foowee, duñu foowee loolu. Ay dugg lien, man YouTube sax boo ma ko yónnee du ma ko dugg, YouTube sax du ma ko dugg, man vidéo normal laay xool. Ay dugg lien, yow lien yi nga xamante ni kullu maanu trafiquant yeeg bande yeeg arnaqueur yeeg yëpp lien la ñuy utiliser. Dañuy xool li xew ci jamono ñu defaral la lien bu mel noonu. Man ma masa xuloog nit ñi naa maan defal ko pétition, ma bañ ba tëdd ci suuf, du ma ci dugg. Jox ma lien boo xamante ni kuy sama nit ku baax bu duggee ci lien bi rek nga mën a am accès ci téléphone am. Def leen très attention, lu leer laa leen di wax. Voilà. Mama Rox su sama yaayu xol bi, yaay sama yaay tey, yaay sama yaay ëllëg. Mama, am na lu ñu waxtaane woon ci suuf, am na lu ñu waxtaane woon. Bàyyi ci xel, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel. Nee woon naa la booy xuloog nit ci réseaux sociaux ba say mbokk jug dem link ak sa noon di la xeex, tegal coow lépp ci suuf, tegal lépp te nga xam ni du yow ki ngay xeexal moo la dóor nga tëdd, waaye say mbokk ñoo la bëmax tëral la. Waaw, ku say mbokk xeex da ngay daanu, mënoo fexe ba taxaw parce que say mbokk ñoo nekk ci ginnaaw ki ngay xeexal. Say mbokk ñoo nekk foofu di collaborer ak moom, di ko jox lu ñaaw ci yow. Ngay doomu gor su set wicc, ngay jigéen ju mën góor, teel a xëy guddee wàcc. Bàyyi leen, bàyyi leen nga teg lépp ci loxo Yàlla, nga continuer say kaa. Maag yoway wax, xoolal, bul tontu, bàyyil noonu, bàyyil. Man wax naa la loolu, nee naa la bàyyil mu sedd, parce que xeex bi du yàgg moom, du yàgg moom. Yow say mbokk ngay xeexal, kuy xeexal say mbokk nag doo mën a am ndam. Xeex boo xeex am nga ci ndam, say mbokk ñoo jug tëral la ba ci suuf. Bàyyi leen ak Yàlla. Ñi lay dugal ci ay pétition yii nii, xoolal boo ko xoolee ba ci biir seen intérêt personnel moo nekk ci seen pétition yooyu. Maag yow ay wax, lien bi defaroo ko, te ki defar lien bi xamoo lu tax mu defar lien bi ak lu ko ci tax a jug. Di wut ay nit nag jaare ko ci lien. Ma ni fii pétition nañ fi ku nekk mujjul fenn, du mujje fenn, barki alxuraanu karim. Da ko jar, da ko jar, du mujje fenn. Te tànk yaa ngi wax, say mbokk ñu ngi bootu ci ginnaaw ka ngay joteel, waroon laa jàppale yow mi ñu bokkal, ñu dem di jàppale jàmburu Yàlla bi. Kooku ay mbokkam dañ ko protéger, kon yow doo mën a xeex ak moom. Bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Boobu ba léegi maa ngi bëgg a woo Kaliphone wax ak moom, mais su ma waxee ak yow ba pare ne la bàyyil, su ma tourné gisaat ay doomeraam dugg sa biir live di la xubba naan laan waaw yaa fi nekk, defal nii defal naa, ñun Rox lañu topp nangam ak ñooñu ay seytaane lañu. Saagawuñ seen yaay, tafuñu seen yaay, xasuñu leen de ñoom. Si ñoom seen maanaam seen yaay kenn tafu ko, seen baay kenn tafu ko di koy saaga ndey. Yaa ngi dégg? Voilà, ñooñu genn wàll gi yëpp xàmmee woo leen, dañuy ñëw rek dugg, doo xam fu ñu jugee. Voilà, nga bàyyi ci xel. Xeexu TikTok xel a koy def. Billaahi, Xam nga man mënoon naa cee dugg gratuitement attaqué ci Kaliphone, defuma ko te duma ko def. Su ma ko woowul yedd ko ñaan ko mu bàyyi, duma def loolu. Xamul tax bëgg la yow, respecté la. Fi ñuy dugg nii ci yow, man lu ko arrêté moo ma gënal lu ko yokk. Te Kaliphone bi mu duggee sama live, am na loo xamante ni maanaam respect la boo xam ne dañ ko joxante, te xam ne ni sama yaay nga, te man lu sës si man kenn du ko laal. Mais tey bu la ñëpp doon xeexal di koy saaga, say mbokk di dem di jox Kaliphone ay information, di ko jox ay éléments yu ñaaw ci yow, donte du dëgg, ki nga bokkal lu mu wax dañ naan dëgg la, dañ naan dëgg la. Bàyyil mu sedd, nga continuer traité say cas. Sénégalais yi xam nañ yaay kan, jarul justifier. Sa rakk tëj nañ ko, fexeel nu mu génnee ci kaso bi. Xam nga lu ma lay expliquer? Loolu mooy li gën. Barki Yàlla, soo bàyyee Kaliphone dina bàyyi, moom jaaxaluma, su ma nekk bàyyil dina bàyyi. Nga continuer traité say cas, moom mu continuer moom traité ay kaawam, wala bu dee day xuloo mu dem wëri keneen ku mu xulool, yow mu ne la fi ñukk ni yàq bu naqari. Xuloo ñaara ko yor, xuloo ñaara ko yor. Man mii Dior Dieye dama ko liveal di toj cottu ndeyam. Dior Dieye dem ba benn instant su ma live du ma faale, ma live 3 mois Dior Dieye tontuwuma, ma bàyyi ko, ma bàyyi ko jël sama yoon, dama ko bàyyi. Say mbokk bu ñu demee bay woo sa noon, lii daloon na ma ci Adamo. Samay mbokk dem ba jaxasoog Adamo di ko woo téléphone di ma yàq man sama jarbaat ak sama nijaay. Waaye man ku ma def lu bon ma fayu, may fayu de, damay defante. Moo tax léeg-léeg ma naan la ni ma naan leen si samay biir mbokk man am na ñoo xamante ne bu ñu feebaroon doom buy fuur war leen a faj, du ma leen ko jëndal. Mbokki léegi ay doomeraam lañ, ay defeyaa lañ. Man léeg-léeg ñu woo ma tàggee ma nit si sama mbokk yi, du ma ko yëgal sama yaram, ndax booy dund bëggoo ma, bëggoo sama yaay, boo deewee du ma la jooyal. Man du ma Sénégalais yooyu de, naa fekk yu dëgg ndeyam yooyu, man nekkuma ci yooyu, bokkuma ci kenn. Sama jabar, samay doom, sama yaay, point barre. Ku ci xëccu mbokk daa fekk yow nga tekki, mu bëgg si yow dara amu ko, mu dem lëkkoog sa noon yàq la. Fii ku fi daanu dañ la bëmëx, daanu woo de, sàkk woo, ndamu woo, jaayu woo, waaye Yàlla sunu borom defal na la lu mu defalul yow roog su say téeméeri moroom. Man sa doom, man maa la ñaan, xoolal, bàyyil coow li ngay coow ak Kaliphone, parce que dafa dem lënkoog say mbokk, daa lënkoog say mbokk, te yow lënkoo woo ak ay mbokkam. Ay mbokkam ñemewuñ ko, ñemewuñ la woo. Ay mbokk Kaliphone ñemewuñ la woo. Bu doon xeexu TikTok kese la, man mën naa neutre nii quoi, duma ci wax. Mais ñi def faux compte yëpp nan laan demal nga nangam taan Kaliphone, demal nga def lii, demal nga def laa. Ñoom ñooñu defuñu compte normal, ay faux compte la ñu def. Ñi ciy saaga Kaliphone yëpp, suñ la bëggoon dëgg duñu saaga Kaliphone. Dëgg moo neex. Buñ la bëggee duñ ko saaga de, duñ ko merloo. Buñ la bëggee duñu dem di boo nekkee ci coow, ki lay xëcc sa loxo di la génnee ci coow li, kooku mooy sa mbokk. Kookoy sa mbokk de, kookoy sa mbokk. Mais ñii nga gis ñuy tapoter 4000, 6000, 7000, genn wàll gi yëpp dañoo bëgg a yéegal seen compte. Bu ñu demee ba am compte bu mag, dañ lay wor dem seen yoon.
La preuve est que am na ñoo xamante ni say photo la ñu defoon. Bi mu mettee ba metti, xool dañ koo dindi. Dem jëli faux compte ñëw dugg. Dañ lay dugal. Ni nga ko amee noonu la ko Kaliphone amee ay faux compte yu ko topp. Dañ koy jay naan kaan yaa fi ne. Waaw, ku la laal nangam taanal. Di koy jay, di koy jay. Yow it ñi nekk sa côté di lay jay. Mais kuy dugg ci coow, ki lay wax arrêtel coow, kooku mooy sa mbokk. Barki Yàlla. Xoolal Malick Naar fi mu jaar. Malick Naar, xoolal rek ki daan yëkkati ay millions am di ko may nit, ah ñu boole ko di ko saaga ndey, muy gën a joxe. Ba mu sonnee nu mu def, dafa bloqué dem yoonam. Dafa bloqué dem yoonam parce que dafa ni man lii ma gis nii man xawma ko, mun maa yëkkati ay millions di ko may nit ba noppi ñu may taf di ma wili pande, di ma yàq, di ma toroxal. Guerru réseaux sociaux faw nga am jot. Xeexu réseaux sociaux booy liggéey sax, man su may liggéey du ma engagé xuloo, ndax bu ma engagé xuloo booy xuloo ak man du ma mën a tontu. Jot a koy def, jot bokkulaak nga ñëw traité sa cas dem sa yoon. Soo mënul dékku nit di wax ci yow, taf la, taf sa yaay, di la saaga ak yooyu mu lay naqari. Boo demee ba mu lay naqari rek, xamal ni mënoo géem ci réseaux sociaux. Man saaga ma ndey mettiw ma, xas ma mettiw ma, yàq ma mettiw ma, parce que lépp lañ ma def fii ba damaa dem ba dërkiis, damaa dërkiis. Boo yorul xol bi Adamo yor, yoroo xol bi Soko noo sere yor, yoroo xolu Kaliphone Sall, yoroo xolu Cheikh Ahmed Cissé, yoroo xol yu dëgër yooyu, bokkook ñoom de doo ñoom duñu yow. Barki Seydina Muhammad, yow xamoo loolu. Bàyyil noonu nga lijjanti sa problème, lijjanti say kaa. Bu laay fee bul ko tontu, seetaan ko nga jàpp sa ñàmbur. Bu yàggee moom ci boppam mooy arrêté. Mais bu dee bu nee Samba Ndiaye nga jug tontu, bu waxee nga tontu, bu waxee nga tontu, bu waxee nga tontu, maanaam cas yi nga doon traité ay jamono di ko traité, sénégalais yi di la ci topp, télévision yi Youssou Ndour yéegal sa girif, TFM di la waxtaanee. Borom caq day moytu borom baatu neen. Yaa ngi may dégg? Concentré wul nga bàyyi ko, nga jaar sa yoon bi nga nekkoon, continuer say cas. Baye boo na ñëpp wax ni moo gañe, na gañe, na gañe. Moom li mu néeg a def ci xuloo, yow néeguloo ko. Boo ko amoon tey doo ko def. Roqee Fall, man sa doom laa, xam naa la. Dama ni am na ci yoo xamante ni yow ñeme woo ko def doomu aadama. Maag yowee wax, yoroo xol boobu. Waa léegi dafa mel ni mag ak rakk yuy xeex rek. Mag ak rakk bu ñuy xeex, léeg-léeg rakk ji dafay dóor mag ji, bëgg koo gaañ, waaye mag ji du bëgg a gaañ rakkam, du ko bëgg a gaañ ndax magam la. Mais toujours rakk ji moom lu muy yor dana ko sànni magam bu ñuy xeex. Coow am na, police mënu ko régler, gendarmerie mënu ko régler, pétition mënu ko régler, parce que xamul tax moom même bu dee moo la tooñ, bi mu jugee tooñ la, yow it jug nga fayu nga, saagante ngeen quoi, saagante ngeen, yàqante ngeen. Bu doon ci ay saaga rek, ay wax kese, jam jaalo mi si jaajo kenn mënu la ci ay wax. Waxandoog benn xale kuy wax yaa ko dàq wax.
Mais lii du xeexu wax kese, xeexu say mbokk la yu laxasoog sa noon ngir daaneel la yow. Du xeexu normal, du xeexu normal, lii du normal, normalul. Bàyyi mu sedd mooy li war. Ubbi beneen page, parce que yaay nga te da nga am ay doom yu rafet, métissage, sénégalais yi bëgg la, mais ci biir ñi la bëgg da ngay ubbi say bët nga xam ne ñu ci bari seen bopp rek moom la ñu ànd ak yow. Booy live ñu lay faral dem taal seen live di bandi bandilu, ñooñu xam nañ ni réplique buy am du jëm seen kaw, sa kaw lay jëm yow. Su boobaa ñi la bëgg ñëppay am lu leen naqari. Sénégal nag moom tuumaal nit tëj ko kaso yàgg na fa, ndax kaa bi leeral na lépp,